Bonsoir très chers internautes, nous revoilà dans votre émission préférée, Célébrité ak koor gi. Comme ni ñu koy faral di defee saa su ne, àndandoo ak célébrité bi daal di leen gunge tout au long du mois de Ramadan. Alors aujourd'hui, nous avons l'honneur de recevoir monsieur Babacar Pascal Ndione, ex-DG des impôts et domaines. Tey nag moo nekk suñu célébrité, duñu def rek lu dul dalal ko. Monsieur Ndione, bonsoir.
Bonsoir Kadia Sall, maa ngi lay fay. Di leen sant, di leen gërëm bu baax. Di rafetlu initiative bi. Ah, am mbégte lool nag recevoir leen. Di yóbbante nuyoo ci sama xarit Sey Latir. Di nuyu seen internautes yëpp. Di nuyu waa Sénégal, di ndokkeel ñëpp ci koor gi. Yàlla nañ ko eggali ak alhamdulilah rabil alamin, ni ñu ko tàmbalee ci jàmm. Te ñëpp fekkee ko déwén, incha Allah.
Amiin. Ñun itam kontaan nañu loolu ci dalal bi ñu dalal, macha Allah, ak famille bi yëpp. Ñu ngi la ciy sant, dina ci gërëm aussi.
Jërëjëf.
Alors monsieur Ndione, ñu bëggoon nga wax ñu tuuti rek sa diggante ak son excellence monsieur Macky Sall.
Waa, bon, peut-être dama bëgg nga rek ci fet tuuti. Xam nga fii Thiès la moom. Njoon yi defee bari, moo tax ñëpp di ma wooye Njoon, mais man sama sant John la.
John.
Voilà, donc sama diggante ak président Macky Sall dafa nekk diggante militant ak kilifaam ci wàllu politique ak responsable am. C'est vrai que fii ci Thiès ak ci Thiadiaye maa ngi koy jàppale kéemtulaay sama kàttan. Loolu nag mi ngi bëgg a yàgg, te wax dëgg Yàlla satisfaction laa ci jëlee. Di profiter ci micro bi di sant ñi nga xam ni ànd nañu ak man ci challenge boobu, muy les responsables du mouvement Dolil Macky, muy fii ci Thiès, muy Thiadiaye. Di leen gërëm, di leen sant ci vraiment ni ñu nekk sama wet, jàppale ma ba engagement boobu ma jël ci président Macky Sall, woon ko ni naa la jàppale. Ñu jàppale ma ba ma jëmmal ko, ba wax dëgg Yàlla président ràññee ko, xam ko, waa Thiès aussi defe naa xam nañ ko. Loolu yéene la woon ci ñun, ñu jëloon engagement bi. Loolu moo tax ñu xar ci suñu tànk tubéy. Donc relation yi daal, su ma ko dee qualifié, relation entre un militant et son responsable, noonu rek laa ko mën a tuddee, waaw.
Alors ñu gis effort yi nga xamante ne def nga ko ci élection yi passé ak mouvement bi. Actuellement mouvement bi fu mu toll?
Waaw, mouvement bi fi mu toll mooy fii ñeneen homme politique yi toll rek. Liggéey, def suñu campagne ni mu waree. Góorgóorlu ci kéemtulaay suñu kattan ba Yàlla may ñu ndam. Parce que ndam li, c'était quoi? C'était que président Macky Sall gagné élection yi. Président gagné na élection yi. Donc fi ñu toll, les états-majors politiques, liggéey bi c'est beaucoup plus au sommet, les concertations, le dialogue national, hein, y compris le dialogue politique. Defe naa sunu xel yépp ci loolu la gën a nekk. Mais au niveau de la base également, ñu ngi ak sunu ay militants. Action yi ñu daan def muy ay action sociale, ñu continuer di ko def ba léegi. Defe naa période bi ngeen ñëw sax dafa doon période boo xam ni ñu ngi ci weeru koor wi, te ñun dañoo baaxoo woon vraiment di ci def ay œuvres sociales yu baax. Yooyu aussi ñu ngi koy def, mais dañ ko def cette fois-ci sans tambour ni trompette, parce que lu baax moom boo koy def, defe naa jarut nga koy won ñëpp daal. Yàlla moo ko war a gis, moo koy gis, moo koy fay. Donc foofu daal lañ toll ci wàllu politique bi, dem di leen nemmeeku, ku ci xewle également ñu dem sagal la, jàppale la ci. Foofu daal lañ toll, comme nekk nuñ ci période mobilisation politique, voilà.
Donc su ma la déggee, mouvement baa ngi continuer toujours pour jàppale son excellence.
Bien sûr, mouvement baa ngi continuer, parce que mouvement bi, xam nga, mu ngi tudd mouvement Dolil Macky. Dolli nag dafa bëri façon. Bokk na ci dolli nga indil ko ay militants pour que bu ñuy wote ñooñu mën koo woteel, dolliku ci ña ko daan woteel. Loolu def nañ ko. Mais dolli également bokk na ci nga jàppale ko sur le plan de la réalisation de ses projets. Loolu également ñun, pour ñun, forme dolli la. Nekk solidaire, di divulguer également son programme, di duut baaraam ay réalisation. Loolu yëpp ci biir dolli bi la. Te ci phase boobu également, loolu defe naa duñ ko weesu tant que président Macky Sall jeexalul son mandat, parce que tant qu'il est là, il va dérouler son programme et nous sommes là pour l'accompagner ci loolu.
Effectivement. Alors ñu nommé ko président, yéen ngeen nekkoon ci ginnaawam di ko jàppale. Actuellement, est-ce que mën nga ñu wax ni ndax moom am na loo xamante ni defal na la ko après son réaction?
Waaye di nga ma baax rek ma rectifier la tuuti. Nommé wuñu ko, dañ ko élire. Dañ ko woteel mu gagné. Loolu c'est très important. Li ëpp ci Sénégalais yi, maanaam ñi nga xam ne ñooy wote, ñoo ko woteel. Looloo tax mu yor baatu réew mi, di doxal réew mi.
Yaa ngi wax nomination, mais moom moomu moo mën a nommer. Actuellement mi ngi nommé ñi nga xam ni ñooy ànd ak moom sur le plan administratif pour dérouler son programme politique. C'est vrai que président Macky Sall, wax dëgg, ñu ngi koy sant di ko gërëm. Xam nga, yaa ngi wax ni maa nekkoon ex, maay ex directeur, enfin pas directeur mais le chef de service des impôts et domaines. Mais xam nga, depuis daaw jël naa sama retraite. Président, sant naa ko, gërëm ko, parce que bi ma jëlee retraite, teguma ci un mois mu am fu ma yóbbu bu ma ngi fay liggéey. Loolu nag bëgguma ci communiquer ci lu bari, jaru ko. Li am solo rek mooy, wax dëgg Yàlla, xelam moom mi ngi ci ñun, xelu président mi ngi ci ñun, ràññee na liggéey bi ñu def bu baax a baax. Li wane loolu rek mooy que vraiment il n'a pas voulu que ñu chômer. Ba tax na vraiment bi ñu jógee ci liggéey impôt bi rek, am na fu ñu yóbbu, ñu nekk fa di fa liggéey daal. Waaw, loolu daal laa ci mën a
wax. Fi nga nekk actuellement?
Waaw, bon, fi ma nekk daanaka waa Thiès yëpp xam nañ ko, maa ngi COS-Petrogaz fi mu toll nii, voilà.
Alors ñu forcé weewu bay à Thiès, ñu ne monsieur Ndione dëkkul Thiès.
Waaw.
Mais actuellement mu bëgg a, est-ce que loolu du am lu muy jouer ci sa politique bi nga xamante moom ngay def à Thiès? Est-ce que du wàññi dara?
Waaw, bon, dëkkul Thiès, mënatuñoo wax loolu. Mën nañoo wax nag cosaanawul Thiès. Dëgg la, judoowuma Thiès, sama ngone defuma ko Thiès, mais sama adolescence Thiès laa ko def. Parce que bu leen fàtte ni avant may nekk inspecteur des impôts, j'ai été enseignant pendant presque 18 ans, te dans le département de Thiès laa doon jàngale. Thiès était l'épicentre, ñun ñëpp fi lañ daan nekk. Donc Thiès vraiment dëkk la boo xam ni depuis les années 80 laa ko commencé fréquenter. Bon, c'est vrai, comme je l'ai dit, juddoowuma fi, yaroowuma fi, mais nag fii laa dëkk léegi, parce que sama makkaan nga ma fekk si, fekk fi sama njaboot. Donc nit ki moom, fi mu am njabootam, am fa jabaram, am fay doomam, am fa këram, defe naa mën nañoo wax ni fa la dëkk. Voilà, mais bon, loolu c'est pas un handicap. Xam nga, Sénégal benn benn bopp la, mën naa sax wax benn dëkk la. Képp kuy sénégalais rek, dëkk boo dem rek war a faa mën a dëkk. Te vraiment man noonu laa ko gisee. Te ñàkk a juddoo fenn wala ñàkk a yaroo fenn warulaa yàqal activité politique. La preuve mooy que mouvement Doolil Macky taxaw na bu baax a baax fii à Thiès, donte cosaanoowuma fii, parce que am lante naa ak nit ñi, am naa relation ak ay nit ñu baax ñoo xam ni vraiment xëy na man sama jëmm doy na leen ba ñu jël décision ànd ak man, ñu def activité politique di jàppale président Macky Sall, voilà.
Alors est-ce que mën nga ñu wax tuuti élection locale yi nga xamante ni mooy ñëw?
Waaw, local yi, bon, xam nga, wax ci local yi defe naa teel na, kenn xamagul sax local yi kañ lay doon, parce que ñu ngi ci dialogue politique bi, te loolu thème la boo xam ni dinañ ko fa waxtaane, ndax dañuy maintenir calendrier électoral bi ni ñu ko prévoir en décembre, wala ndax dañ koy jéem a randal. Yooyu yëpp, xam nga, dara leeragu ci. Ba tax na vraiment wax ci local yi teel na. Mais li ma ci mën a wax rek de façon sommaire mooy que fii à Thiès en tout cas, bon, d'abord je précise que man je vote à Thiadiaye. Thiadiaye mooy sama dëkk, mooy sama base, fa laay voté. Changé wu ma sama lieu de vote parce que dama ñëwoon Thiès pour jàppale président Macky Sall. Te loolu def nañ ko, mais terewul élection locale yi nag, comme ni ma koy waxee ci yeneen émission yi, sama mouvement bari na ay cadres yoo xam ni Thiès la ñu dëkk, fii la ñu cosaanoo, te ñooñu aussi am nañu ambition pour seen collectivité, bëgg nañoo participer au développement de leur collectivité. Ñooñu évidemment ils seront impliqués dans les élections locales. Man lii sama souhait, et je l'ai tout le temps dit, mooy coalition Benno Bokk Yaakaar, ni ñu def ba ànd ci élection, ci campagne élection présidentielle, jàpp naa ni noonu la ñu war a àndee constituer une liste commune, mën a affronter les autres listes au niveau des différentes collectivités territoriales. Loolu defe naa bu ñu ko defee, dinañ am chance bu baax a baax, en tout cas ay collectivités yu bari ñu mën koo gagner. Mais bu ñu demee dispersé, def ay listes yu bari, kenn ku nekk yaakaar ni yaa ëpp doole, yaa man ñëpp, mën ngaa defar liste boo xam ne da ngay gagner. Loolu bu ñu ko defee, vraiment day joxe loo xam ni finalement victoire bi day xaw a hypothétique. Xam nga, élection locale dafa am liste boo xam ni liste boobu raw gàddu la, mooy liste majoritaire. Bu ñu demee ci jongante bi, ñi nga xam ni présenté wu nañu ay liste, ku ci gagné rek, sa liste majoritaire yépp dañuy jàll conseil. Proportionnel bi nga xëccoo ko ak yeneen liste yi. Ça veut dire donc que vraiment pour que un parti wala une coalition am chance su gagner, il faut que mu présenter benn liste. Bu ko defee, ñi waroon a wote ci liste yi ñu ber yépp Boole woteendoo ci liste boobu, bu ko defee ñu am chance su liste majoritaire bi mën a gagner, ñu remporter élection yi. Loolu laa yéene coalition Benno Bokk Yaakaar ici à Thiès. Te man pare naa pour dox ci, pour wax ci. Comme man je ne suis pas directement impliqué, defe naa bu ñu ma ko mayee ñoom, war naa mën a wax ak ñoom pour que ñun ñëpp ñu àndandoo bokk benn liste, mën a affronter yeneen liste yi. Waaw, loolu daal defe naa mooy chance su coalition Benno Bokk Yaakaar fii ci Thiès.
D'accord, donc je pense que loolu leer na. Di fàttali mbokk internet yi ñuy seetaan rek ne tey suñu invité du jour, suñu célébrité du jour mooy monsieur Babacar Pascal Ndione. Moom la ñu invité tey. Alors bu ñu génnee tuuti ci politique, ñu nag dugg nag ci tuuti ci weeru koor bi. Alors naka ngay dundee sa weeru koor?
Waaw, weeru koor bi day.
Parce que gis nañ tout à l'heure, macha Allah, bi ñu dugg see gis la avec toute la famille, vraiment kontaan nañ ci loolu. Affection bi nga am avec les enfants et tout le monde, donc.
Waaw, jërëjëf. Xam nga, un père de famille moom, noonu rek lay mën a mel. Boo demee këram di nga ko fekk mu jaxasoo ak njabootam. Ñu doon benn. Jéem leen a yar ci lislaam, ci loolu nga ñu fekk. Woor nañu journée bi yëpp, defe naa ndogu bi ñoo ko bokk. Maa ngi fàttali ni sa mbokk tukulóor nga fi fekk si, moo la présenté ndogu. Te macha Allah, vraiment alhamdulilah, sant Yàlla bu baax a baax daal. Vraiment famille bi daal benn la. Man noonu laa gisee.
Nii lay demee chaque jour.
Chaque jour, voilà, chaque jour nii lay demee, heure yi ma, jour yi ma fii nekk évidemment, parce que tout le temps du ma nekk fii, am na feneen fu may aaye, mais saa yu ma aaye fii daal noonu lay demee.
Kon daal dafa mel ni borom ñaari galon.
Waaw, dafa mel ni daal am na ay galon daal.
Ah noonu la. Alors est-ce que mën nga ñu wax tuuti par rapport ak seen liggéey, ah, koor gi, naka ngeen di gérer loolu?
Waaw, mais xam nga.
En dehors famille bi.
Voilà, en dehors famille bi, sur le plan professionnel, koor gi moom, man de dama bokk ci ñi nga xam ni ci weeru koor sax laay gën a productif, ci ngay gën a woyof, ci ngay gën a sawar. Ñu niroowuñu ak yenn tukulóor yi nga xam ni bu ñu xëyee ndekkiwuñu, añuñu rek, ngoon gi yëpp dañuy naqari deret. Ñun meluñu noonu, tàmm nañ ko, parce que vraiment weeru koor purge la pour le corps. Dañ ciy profité vraiment, sa yaram nga defaraat ko et cetera. Donc loolu man daf may yokk cawarte, damay sawar a liggéey. Man li may liggéey ci weeru koor, mënuma ko liggéey sax en temps normal. Voilà, donc vraiment amul benn impact ci liggéey bi, waaw.
Effectivement. Alors naa la poser benn question bu xaw a nu ma ko mën a expliquer. Alors dañoo dégg ni da nga nekkoon, da nga tuub, donc catholique nga woon, après jóge fa nekk musulman. Comment ça s'est passé et pourquoi?
Waaw, bala ma ciy ñëw, dama bëgg a wane d'abord ni Sénégal, catholique ak musulman yi ñëpp benn lañ. Boo demee dans le milieu séeréer par exemple, boo demoon sunu kër tey, man ki nga xam ni mooy sunu borom kër, maanaam mooy sama magu papa, moo nekkoon catholique. Chez nous les séeréer nag, ku mag ki mooy le père de famille. Autrement dit, mon papa, c'était son jeune frère, mais moom magam moo amoon responsabilité éducation xale yi. Moo ñu dugal école, ñu ñëpp dugal ñu école privée catholique, ñu def catéchisme comme tout le monde. Noonu laa nekkee catholique, alors que mon père est musulman.
Ah d'accord.
Mais bi ma demee ba màgg nag, vraiment Yàlla boole ma ak sëñ Mansour Sy, Yàlla na ko Yàlla xare aljanna te taas ñu ci barkeem. Ci moom laa tuub bi ma amee 29 ans.
Macha Allah.
Waaw, bon, ba léegi nag laa doon Babacar, mu tuddee ma papaam Babacar. Moo waral Babacar Pascal Dione bi ma ngoog, waaw.
D'accord. Alors naka ngay dundee religion? Lan nga ñu mën a wax ci religion musulmane depuis lors?
Religion musulmane am na solo trop. Man, première impression bi ma ci njëkk a am mooy bi ma tuubee, ni ñu ma accueillir. Ce jour-là, je me rappelle, ñu ngi woon ci saalu sëñ Mansour à Xombol. Il y avait beaucoup d'autorités, ay gouverneurs, ay ministres ak yëpp. D'ailleurs benn ministre moo fa ñëwoon inauguré li ñuy wax CLAC, centre de lecture et d'animation culturelle. Man, je faisais partie du staff bi doon diriger CLAC bi. Ministre de la culture ñëwee ba inauguré ba pare, mu ne ñu nag: "Kaay leen gunge ba ma dem siyaare sëñ bi soog a ñibbi." Ñu def délégation dem seeti ko le matin. Alors vraiment ci rencontre boobu, ci saa si laa daal di soppeeku. Bi ma génnee ci saalu sëñ bi, dem naa sama kër, añ mënumaa añ, gontu école jàngale, mënumaa jàngale. Mu woo sama benn xarit ne ko: "Kaay gunge ma." Noonu lañ dem dellu ci kër sëñ bi, ñu dey ko ne dafa am benn jàngalekat bu ñëw tuub si, ñu ngi woon fii tey ci suba. Sëñ bi ñëw, mais Waaraate bi mu fa def ak salle bi ni mu feese, mu wax fa lu doy waar, ñëpp di jooy. Gis nga mbubb mi ma soloon, dama ko tàllal nii, sëñ bi moo njëkk a joxe li muy joxe, daal di woo ñëpp ne ñëw leen jàppale ma ñu accueillir sunu gan gi ci biir l'islam. Li ñu ma fa jox ci xaalis keroog vraiment bari na trop. Wax ji wax doon wax bu rafet. Foofu laa xam ne l'islam mooy diine dëgg-dëgg, dafay defar nit. Parce que xam naa ki ma doonoon avant, bonu ma woon sax, mais xam naa ki ma doon léegi. Loolu doon loo xam ni su ma koy wax sax day ànd ak émotion. Moo tax na bu ma sañoon ñu yem ci foofu daal, waaw, bañ cee gën a xóot daal.
Mais est-ce que vous avez eu aussi la chance d'apprendre le Coran?
Mais j'ai appris, pas comme vous yéen ñi ci juddu, mais jàng naa.
Nan nga ko jàngee?
Xam nga loo bëgg rek sa xol toj ci. Il faut que nga jéem ci. Mokkaluma Coran bi à 100 %, mais wax dëgg Yàlla am na ay saar yu ma ci jàng mu permettre ma ci julli. D'ailleurs, j'ai pris l'engagement, comme léegi j'ai pris ma retraite, damay dem jàngiwaat. Foog ma maa ngi ciy wax ak benn oustaz boo xam ni vraiment dinaa dem gën a jàngalu Coran, mën a gën a xam sama diine ngir mën a gën a jaamu Yàlla.
Li nga si jot a jàng, oustaz moo la ko jàngal wala?
Waaw, xam nga
Ñuy wax léegi rek par internet, parce que internet y a tout.
Non, pas internet sax, parce que temps ba may tuub peut-être internet bi bariwul woon lool, c'était en 86 87. Xam nga alxuraan bi am na ci yoo xam ni dañ koo bind mbindum alphabet. Yooyu laa jëndoon di ci jàng. Évidemment am ñoo xam ne aussi ñu ngi ma doon jàppale ci diction beeg yooyu, ba ma xaw cee man tuuti daal, waaye bariwul nag. Mais nag quand même xam naa ci lu tax ma mën a jaamu Yàlla, mën a julli.
Tuuti rek, teel di tuuti rek.
Xam naa yaa ngi ma bëgg provoquer tuuti nag ah.
May ñu tuuti rek.
Waaw, mais li may wax sax nekkul saar. Du saar alxuraan, mais daf ma marqué parce que dama ci gis benn poésie boo xam ni loolu daf ma neex lool. Waaw, mooy allahumma salli ala sayyidina muhammadin dem yooyu. Mais léeg-léeg sama xel ni mu koy waxee, allahumma salli ala sayyidina muhammadal fatih lima uxli xawal xaatimi lima ci. Est-ce que gis nga pause boobu ci biir? Ñëpp duñ ko waxee noonu. Mais loolu daf ma neex bu ma koy wax, daf may marqué trop daal. Waaw, évidemment du saar, mais c'est très important loolu pour tijaan yi, parce que ci biir dossier tijaan bi boobu la ñuy wax. Je précise que loolu moom dama koy def régulièrement.
Ndeysaan.
Waaw.
Mais ñu benn bismillah moom.
Waaw, mais yow nag moom.
Nag may ñu benn Fatiha rek nag pour ni ñuy seetaan.
Yow daal da nga ma bëgg a.
Li nga duggee, li nga adhéré ci biir l'islam, c'est tellement dafa nekk lu émotionnel.
Émotionnel, absolument.
Émotionnel vraiment. Donc vraiment nit ñi vraiment bëgg nañ la déglu daal, nga may ñu benn.
Waaw, bismillah rahmaani rahim, alhamdulilahi rabbil alamin, arrahmani rahim, maliki yawmi din, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdina siratal mustaqim, siratal lazina an'amta alayhim, hayril maghdubi alayhim wala daalin, amin.
Macha Allah, macha Allah, kontaan
Xam naa diction bi des na, waaye nag.
Non, mais noonu la c'est.
Diction bi des na, waaye nag defe naa.
Vous avez bien fait, macha Allah, kontaan nañ ci trop trop trop. Alors ma tooñ la tuuti, dañuy faral di gis sur internet ngay publier lu bari photo soxna si, nu mu demee noonu?
Photo soxna yi.
Soxna si, soxna yi.
Waaw.
Ah.
Waaw, xam nga bon, jamono moom buy dox, da ngay dox ànd ak moom. Comme ñun dañuy def politique, te communication dafay jouer rôle bu important ci politique. Moo tax man je suis très actif. Malgré mon âge hein, je suis très actif dans les réseaux sociaux. Pour man c'est un outil de communication. Waaw. Ouais.
D'accord, monsieur Dione, ñu ngi lay santaat bu baax.
Jërëjëf.
Di la gërëm bu baax. Xanaa ñu bàyyi la rek nga wax sa dernier mot.
Waaw, sama dernier mot xanaa di ñaan Sénégalais yi rek ñu xam ni Sénégal ñu ñëpp ñoo ko bokk. Te am na ay dérives yu bari yoo xam ne ñu ngi koy constaté. War nañoo dellusiwaat xel yi, dellu ci li fi mam bàyyi. Sénégal Yàlla moo ko baaxee. Mu am ñoo xam ni ay waliw yu fi jaar, yu fi tëdd. Li xew ci yeneen réew yi Bu ñu góorgóorloo rek, mën nañ cee mucc. Mais niñ ciy muccee mooy dañuy doon benn. Na chrétien bi toléré musulman bi, musulman bi toléré chrétien bi, ñu ànd doon benn. Boo demee ci famille séeréer yi, wax naa ko, dans une même famille da nga gis ay musulmans, gis ay chrétiens, parce que kenn ku nekk ak li nga gëm. Mais li nga gëm bu mu tax nga ñàkk respecté ki gëm leneen. Loolu c'est important. Bu loolu weesoo aussi, xale yi, il faut que ñu gën a xoolaat seen taxawaay, gën a xool sunu ay valeurs. Loolu am na solo, parce que nag aussi ñoom ñoo yaakaar yi ëllëg, ñoo war a yore réew mi. Donc war nañoo xool ci mag ñi mën a am de très bons comportements. Bu ko defee, ñi nga xam ne ñoo yore réew mi actuellement, bu ñuy dem, mën ko bàyyi ci loxo xale yi. En tout cas daal, man, pour le Sénégal, je suis optimiste, wax dëgg Yàlla, parce que ñun traversé nañu ay périodes yoo xam ni ñëpp dañuy defe ni réew mi dina tàkk, mais jàmm rek moo ciy mujj. Loolu nag c'est le génie sénégalais, te ñun ñëpp nañ ci góorgóorlu ba bañ ko yàq, ba bàyyi ñu ko, ba bàyyi ko fi sunuy njaboot, ñoom aussi ñu mën koo sàmm, bàyyi ko seen njaboot. Appel boobu daal laay lancé. Bu ko defee, dialogue bi nga xam ni président Macky Sall woote na, mu nekk un dialogue national, ñu war a waxtaanee lu bëree bëri, y compris le dialogue politique. May ñaan ñëpp vraiment participer ci. Bu ko defee, ñu fóot xol yi, seet Sénégal ci naka lañ ko war a yore ñun ñëpp, ba vraiment mu dem vers l'émergence bi nga xam moom la président Macky Sall bëgg. Yàlla baaxee nañu, ñu ngi ñuy lim ci pays yi gën a riche en ressources naturelles, te loolu y a 20 ans, y a 30 ans, yaakaaruñ ko woon. Kon loolu buñ ko yàq, nañu góorgóorlu respecter kilifa yi, nangul président de la République autorité am ak kilifteefam, parce que moom la fi Yàlla teg, mais respecter également opposition bi. Bu ko defee, ñun ñëpp ñu waxtaan li nga xam ne ñoo ko bokk te mënuñ ko séddoo, ñu di ci waxtaan, di ci déggoo. Loolu daal lu ci am solo, te am naa yaakaar ne lii président Macky Sall woote vraiment dina jur jàmm, dina jur loo xam ni réew mi rek moo ciy gis boppam. Waaw, loolu daal laa ci bëggoon
Bëgg nañ aussi nga wax tuuti ci phénomène bi fi xew, mooy la violence aux femmes yi ñuy def.
Waaw, loolu moom dama ko mettitlu ba fu mettitlu mën a yem, parce que Wolof nee na jigéen baax na, góor baax na. Lu góor man rek, jigéen mën na lu ko raw. Te it am na lu jigéen ñi am te góor ñi amuñ ko. Jigéen ñi bàkke nañ leen ñu ëpp yërmande que góor ñi. La preuve mooy loo leen dénk rek ci responsabilité, dañ ci waslu seen àq ba am ci résultat yoo xam ni amaana góor ñu bari buñ ci nekkoon duñ ko am. Donc vraiment loolu moom lu ma condamné la, te defe naa état bi dina ci jël ay mesures. Bu ko defee vraiment loolu mën a wàññeeku, parce que am réew moom mënta développé te jigéen ñi soobuwuñ ci, jigéen ñi jàppuñu ci. Loolu lu ci am solo la, voilà.
Merci beaucoup, monsieur Ndione.
Merci, merci beaucoup. Jërëjëf, jërëjëf. May it kontaan naa bu baax a baax.
Très chers internautes, lii lañ leen andiloon ci seen émission bu mag bi di Célébrité ak koor gi. Monsieur Babacar Pascal Ndione la ñu dalaloon. Nii rek la ñuy def ak yéen ba keroog rek koor gi di jeex. Donc du ñu def lu dul jox leen dig daje demain, incha Allah, ak beneen célébrité. Merci beaucoup. D'ici là, portez-vous très bien. Merci.